Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu mu ñëw si vidéo bu ama am am solo, ay révélation waaye ay réaction gannaaw ba ñu jotee information dikk daat nay fekk kii di Assane Diouf këram, daal di koy jàpp tey si suba. Lu ni mel nag, ana lan moo ko waral, lan moo xew moom Assane Diouf? Ndax dafa waxati jëya, dafa wax loo xam ne daal dafa jéggi dayoo ba tax ñu jàpp ko. Leen si ñëw ak ay révélation waaye ay réaction yu ama ama am solo yoo xam ne nag ñenn si patriote yi daan nañ koy amal, rawatina kii di Médoune patriote, mu daal di koy def comme ni ñu leen koy dégtalee saa su ne. Def na si ay révélation yu pertinent waaye ay réaction yu ama ama am solo. Moom Assane Diouf mi nga xam ne bokkoon na si ñi doon xeex nguur gi fi newoon, wëlbatiku nag di tagg nguur gi fi newoon, commencé di dal si gouvernement bu bees bi. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne nemmeeku nañ ko, moom Assane Diouf mu koy yëkkati di ko def, nekk nag mbir yoo xam ne daal yéeme na loolu. Ñu teewlu Médoune ak ñenn si patriote yi, réaction yi nga xam ne amal nañ ko ginnaaw bi ñu déggee boobu information que ne nag kii di Assane Diouf dikk daan na koy teg loxo, ndax ay kaddu yoo xam ne daal da koy yëkkati daal moo waral ñu teg ko loxo am déet. Loolu lépp dinañ si ñëw ak révélation yu ama am solo. Mu mel ni sax am na ñoo xam ne tamit dañ leen di fay xaalis daal ñuy wër si plateau yi di ŋàññi gouvernement bi. Loolu lépp nag dinañ si ñëw.
Yàlla nay dëgg, Assane Diouf moom defe naa ku jara yar la, na ko Macky Sall la defe woon. Donte Macky Sall sax tooñ na ko, tooñ na ko, am na fu mu ko tooñe. Fu mu ko tooñe mooy ba mu ko tuumaalee na terroriste la, nu mu ko waxee defe naa terroriste, waaw, indi ko Sénégal. Loolu dama ko condamné. État moo amutoon, ndax loolu yàq deru Sénégal la woon. Waaye looloo waraloon ñuy xeex, moom it muy xeex. Waaye comme dafa xeexoon ba ñu gañe, mu war a jàppale ñi fi nekk, mu continuer bëgg di leen saaga, jaadu nañu jubbanti ko. Waaye mboolem ku mel ne moom, mboolem ku mel ne moom, mboolem ku mel ne moom, état bi dafa war a jël ay alam. Ni ma ko waxee démb, ni ma ko waxee démb, wax naa nag ne ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, bu ñu defee dara lu jubati dara, Ndiak Sare moom Moussa di wax de, waxoon naa ko keroog, nee naa ko yéen amu leen sens. Wallahi ba ñu faloo ma di ko fii ma ko Moussa, mu ne ko ah, ma ne ko, mu ne ma ne ko yéen amu leen sens. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko yéen li tax amu leen sens mooy yéen bu ngeen defee dara lu defu, da ngeen am ñaari noonu yu taxaw seen kanam. Mu ne ban ak ban? Ma ne ko nun ñi leen jàppale ñoo leen njëkk a xeex. Su ko defee nag, bu ñu bokkee nag ña nga xam ne nag seeni noonu lañ woon, xam nga da ngeen di yomb a daaneel, da ngeen di yomb a daaneel. Lii laa ko wax. Wax jooju nag mooy li fi nekk. Waaye nag comme Sénégal yi ànd nañ dénk leen, nañ leen jàppale ba ñuy def lu defali, comme ne ko sang ba Abubakar ni Siddiq waxe woon ba mu nekkee amirul muminin: jiite naa leen de, waaye gënuma leen, gënuma leen. Su ma jubalee, waaye dimbaleen ma, jàppale ma. Su ma jéemee dëngal nag, jubbanti leen ma. Ndeysaan, ñu naan na benn ki saxaaba dafa rocc jaaseem na ko soo jubadee wala ngay dëngal, sama jaas ji laa lay jubbantee. Pour wax la ne loolu mooy li normal.
Loolu de, parce que Assane Diouf nag, Assane Diouf moom yaakaar naa ne koo gën a torox amul ci àdduna, parce que koo xam ne ni yow maanaam dara, yow sa àdduna moom amatoo ci yaakaar. Yaakaar naa ba léegi kay dañ lay fay plateau télévision. Li am na benn at ma dégg mu di ko wax, mu ne gars yi di saaga yépp, li ñu leen di def loo mooy demal plateau télévision, boo jox la 50 000, da leen ne la demal saaga, demal saaga. Képp ku mën a jël 50 000 daal, ñu ne la demal saaga Ousmane Sonko ak waa Pastef, demal diaboliser leen. Nga ngeen xam ne loolu Sénégal dong la mën a am, Sénégal dong la mën a am. Yow koo xam ne ni addunaam yëpp maanaam moom saaga ñi di ko fay dong la xalaat. Ah, lii de moom su amee man danaa ci kontaan lool, parce que Assane Diouf, man Ousmane Sonko bokkuñu dara, waaye jàpp naa ne li ñu koy wax, yaakaar naa ne mënut a gën a naqar man li ma naqaree. Parce que nag lu tax mooy daa tooñu kenn bañ di ko wax yenn yi. Moom daal tooñ gim tooñ Sénégalais yi mooy daa ñëw dëkk boo xam ne ni ay tappale dafaa yàgg, mu ne leen tappale day jeex, ñu ne ko déedéet, loolu moom bu la nga fay jeexal, yow la ñuy jeexal. Waaw, man pour man loolu la séq ak Sénégalais yi. Daa ñëw ci dëkk boo xam ne ay tappale dafaa yàgg, ci tappale lañ ko tëgg, lañ ko tënk.
Mu ne leen tappale yii dafa war a jeex, ndax am réew du développé mukk ci ay tappale. Ñu ne ko nag tappale yi moom, yow boo ko fi naree jële, yow lañ fiy jële. Man defe naa ne looloo ko boole ak Sénégalais yi. Waaw, wasalaam.
Xam nga waa ji, loolu mu wax day du ma ko weddi. Loolu mu wax de du ma ko weddi. Fan yee passé defe naa am na ku ñëw Abdou Karim Gueye. Ndeysaan, defe naa ci bis bi àllarba bii fekk fii la ma fekk. Keroog bi ma fi dugal numéro bisu àllarba la woon. Bëggoon mu dugg ci groupe bi, loolu nanguwut a dugg. Moo tax du ma ca wax lu bari, waaye bëggoon naa keroog mu dugg ci groupe bi. Waaye loolu nga wax Assane Diouf, Assane Diouf kay moom loolu ñu bari mii ma askane nañ ko ko. Ay nit lañ yoo xam da nga leen di jox xaalis ñu dem. Koo leen saagaloo mën nañ laa saaga, koo leen saagal mën nañ laa saaga. Li nga wax nag am na solo lool, mooy dama ñi gën a perte ci xeex bi mooy Assane Diouf. Li ma gëm nag mooy Yàlla, maanaam réew mi taxu ko woon di def lam doon def, gëmu ko woon. Ndax bu ko gëmoon li ko dal du ko dal. Ndax ki nga xam ne li nga saaga Macky Sall tey bu demee ba Assane Diouf wér, maanaam moom laa wax Abdou Karim Gueye bërki dem, bu demee ba Abdou Karim Gueye, non non, gars yi man dama moo tax daal am naa, waaye nag du ma sori ci Abdou Karim, parce que li tax du ma sori mooy comme dama ko dugal ci groupe mu lànk nag mu cee dugg, du ma ci wax lu bari. Waaye Assane Diouf, en tout cas état bi li ma wax démb rek, nii gars yi bëgg a jógtee moom dañ cee war a jëflante ak ñoom, loolu mooy dëgg. Ndax kat Macky Sall mi doon tooñ dëgg la, ànduñu woon ak moom, waaye Macky Sall nekkatu fi, ñu bëgg a continuer buntu Macky Sall bi ñu bëgg ko continuer. Loolu état bi ñu koy waruñu ko nangu, waruñu ko nangu. Buñ ko nangoo ñoom it noonu duñ ko nangu, buñ ko nangoo. Li nga wax ci Ousmane Sonko wax nga dëgg. Defe naa ne keroog bi ko waaj ndaw saaga saaga yu metti, dafa am ma rakku jo rakku Xadi Kebe ndeysaan, ren rek gisante na, daaw gisante na dem ba seen kër yaay foofu ci Touba Thiaroye, keroog ñu ànd ba foofu. Magam sax la, magam la, magam la, ñoo bokk ndey ak baay. Biñ fi saaga Sonko ndeysaan ñuy waxtaan, mu ne ma fekk ma ne ko waaw lii xew dafa mel ni yëgu leen ko. Mu ne ma waaw da ngeen a defee ni yéen ñi bokkut ak Sonko nit ñi di ko saaga ak di ko xas mu naqari leen, yéen ñi bokkut ak moom, wa kay fa nun ñi bokk ak moom. Te wax nga dëgg, parce que Sonko bàkkaaram benn bàkkaar la def, mooy réew mi de ak càcc dañ ko fi gëmoon ne moo fi nekk, ak njubadi moo fi nekk, mu ñëw ne moom da day jéem a jub di jubal. Depuis ba mu nekkee Jomaay ngi wax ne Sonko bi mu ñëwee ci impôt domaine daf ko def xudwa, daf ko def royuwaay. Jomaay wax na ko, Jomaay wax na ko. Léegi nag bàkkaaram du dara lu dul réew mi nañu fexe ba li ñëpp bokk ñëpp jot, ñu ne ko lii moom du fi amee. Alhamdulilah nag sénégalais moom def nañ ba pare, Yàlla dimbali leen bu baax a baax. Te mooy la Sonko bëggoon, Yàlla dogal na ko, Yàlla dogal na ko. Ñu ngi lay ziar.